Ci fexe kon ganale weer wi, fexe moytu si def ñaawteef, waaye fexe tamit jéem ci góorgóorlu tam dolli ay yiwam yi mu daan def ak ngëneelam yi mu daan def ci lu baax, gën ko yokk. Waaye itam nu leen di ñaax tamit ni weeru koor tam nu bañ ci rek surtout limiter suñu jaamu Yàlla, ndax Sénégal moom gis nga mariirandoo moo fi am. Bu koor ñëwee ñëpp changé comportement, waaye bu koor gi jeexee nu daal di tàggoog yooyu yëpp, te loolu dafa bokk ci jikko naafeq. Naafeq mooy ki nga xam ne tey jii moom daanaka fu mu dem rek jël couleur boobu, te loolu Alquran daf ko ŋàññi. Alquran dafa ŋàññi loolu. Nit ki daal da ngay am benn melokaan, mooy nga fexe constant ci say jëf, constant ci say wax. Bu ko defee weeru koor bu mu tax rek nit ñi changé changement boo xam ne bu koor gi jeexee nu dellu ca la nekkoon. Déedéet, jaamu Yàlla moom amul àpp. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Yàlla dafa wax nañ ko jaamu ba dee dikkal nu. Donc amul jaamu Yàlla benn période bàyyi beneen période. Donc loolu surtout lañ leen di gën a ñaax nu góorgóorlu ci weer wi, waaye itam bu weer wi jeexee tamit nu fexe itam tënkuwaat ci njub, jéem a góorgóorlu tamit incha allah.
Imam Mactar Ndiaye, mbokk yi, la ñu àndaloon bu Grande Mosquée Liberté 6, di ko gërëm bu baax, di ko sant ci yóbbal yu am solo yooyu ci koor gi. Waaye ni mu ko waxee gën a ti am solo bu nu ko fa yemalee, jaamu Yàlla waxtu la, minute ak ci seconde bu ne ci say jëf nag, du nag julli ga yàlla, engagement social, mën a wax lu bon ci mado waaye noppi mandu, gis loo xamante ni day weer nit ka nga nëbbal ko. Waaye dëkkee julli ba pare loo gis mu siiw waxuñu boobee. Jaamu Yàlla gi, c'est le culte et l'engagement social. Sëñ Mbow, maa ngi lay nuyu, Cheikh Mbow bu COSYDEP, mbokk yi, mooy sunu gan. Ñoom nag COSYDEP yittewoo loolu njàng mi. Sëñ bi Mbow, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi lay ziar, Alaaji.
Aha, temps bi dab nañu malheureusement, mais njàng mi moom xam naa ni sax ay waxtu doy ci. Waaye ci gàttal rek ak li ñu dundati éducation bi, nguur gu bees am na, négociation dooraat, ñu foogoon ni ak tan dina am, waaye daa mel ni ba tey jaaroo taal amagul. Fu ñu ci toll d'abord ci situation bi ak naka nga ko gisee?
Waaw, ñi sant bu baax, di gërëm TFM ak ñi seetaan ak di déglu, di rafetlu aussi waxtaan bi nga xam ne am na ci. Di jàpp ni fi mu toll njàng mi effectivement toll na ci jamono joo xam ni ñun suñu xel dafay xaw a jaxasoo. Li koy waral mooy bu ñu seetloo sax Sénégal dañuy yaakaar ni ren kese la. Waaye war na mat léegi lu toll ci 10 at yoo xam ne njàng mi waxtu wi élève bi war a am amatu ko si jàng ba mën a egg ci qualité boobu ñuy woote. Ba nga xam ne ñun gis nañ ni fi mu toll njàng mi du ay du du dafa feebar bi dafa sori, dafa xóot xóotaay boo xam ni il faut ñu jàmbat ko jàmbat bu yaatu. Loolu mooy mën a tax ñu génn ci. Konte nag ren ñu am ci yaakaar loolu. Yaakaar bi mooy nguur gu bees am na, wax nañ ko. Bu nguur gu bees amee dañuy yaakaar jëfin bu bees am. Jëfin bu bees bi nag fi mu war a togg mooy waxtaan te dëgg di ko lal. Bu ko dëgg lalee day waral ba lépp loo xam ne jàpp tënku nañ ko ci waxtaan. Ku ne li nga ci waree nga jëfe ko. Kon te loolu dafay nekk benn yaakaar boo xam ne dafay jiitu. Gis nañ nag waxtaan bu xóot amagul seen diggante jàngalekat yi ak nguur gi. Ndax keroog waxtaan bi am dañ ne rek dañuy tàmbali waxtaan bi, loolu la ñu seetlu. Gis nañ ni jàngalekat yi ñoom ñi nga xamoon ne ñoo nekkoon ci grève te bàyyi ndax woote bi ñëpp defoon taxoon nañu jàpp ni ah bu nekkee dañuy tàmbali waxtaan ñoom am na lu ñu ci doon séntu te amuñu lu ñu ci doon séntu. Waaye ñu nit suñu xel rek di dal, di bëgg dalal ñëpp, surtout dalal élèves yi, ndax lépp lu ñuy def élèves yi ñoom ñooy nga xam ñoo ci war a jiitu. Nañ dalal élèves yi ñu def seen examen bi ren ni mu waree. Waaye ñu jàpp ni Sénégal am na ñetti weeru vacances. Ñetti weeru vacances yi buñ ci góorgóorlu ba jéem cee jàmbat, jéem cee faj feebaru jàng bi am ci jàngale bi, damay ragal ni bu boobaa dellu gannaaw bu rëy lay doon. Te am naa yaakaar ne danañ ko def si ñetti weer yi. Ndax tey candidat Macky Sall bi muy def campagne am daf ne woon li muy jiital mooy état généraux de l'éducation et de la formation. Maanaam jël feebaru jàng bi, ndax nit bu feebaree sax da ngay dem ci docteur. Waaye docteur bi li muy jiital mooy da lay yóbbu nga def ay analyse. Parce que ñun xam nañ ni feebar bi xóot na xóotaay boo xam ni du yem ci waxtaanu jàngalekat, enseignant, syndicat ak nguur gi. Daf ko war a gën a yaatu.
Moo waral ngeen doon woote keroog assises yi.
Moo tax ñuy woote assises yi. Jàpp ni xëy na loolu moom mooy waral ba docteur yi bëri ba ñu mën koo jàmbat seet lépp la moo xam moo ci am. Parce que gis nañ ni bi si jiitu mooy jàngalekat ci ñi nga xam ni ñu amul doole te war a dem ci public bi, ñooñu chaque fois bu mbir mi yëngoo ñooñu ñooy ñi gën a perte. Parce que doomu waaju xale bu nga xam ne dafa jóge ci famille bu modeste comme ni ñu koy amul noonu, mënul dem ci école privée, kooku mooy ki nga xam ne mooy gën a yëg bu amee ay jafe-jafe si jàng. Seet nañu aussi que ni jàngale bi tey jii xale bi li bu jàngee ba génn ci li nga xam ne moom la war a jariñ boppam, jariñ ko waa këram, jariñ ko réew mi, amuñu luñ ci waree mooy profil de sortie. Ba nga xam ne loolu aussi dafa nekk mbir moo xam ni gën naa xóot coow li nga xam ne moom la ñuy dégg tey. Beneen bi ñu seetlu mooy ba léegi am na ay dëkk, ay gox-goxaat yoo xam ni fi mu toll amuñu dara si jàng.
Joxuñu leen benn offre d'éducation. Boo demee fu mel ni Kaffrine, nga dem fu mel ni Touba, nga dem fu mel ni Médina Gounass, ñooñu soxla nañ loo xam ne moom lañ leen war a jox ba ñoom it ñu mën a gis seen bopp si njàng beeg njàngale. Beneen mooy gis nañ ni saa su ne que muy waajur yi, muy jàngalekat yi, muy élèves yi seen bopp, gis nañ ni ñoo ngi mel ni ñu xaw a découragé, démotivé wu, ba nga xam ne gëm bi ñu war a gëm si njàng te ñu nekk ci dëkk boo xam ne dafa nekk en voie de développement bu ndóol amul. Te gis ni réew moo xam ne yëpp avancé nañ si at yi weesu, lu mel ni ay soo demee si Asie, réew yëpp li tax ñu avancé si njàng ak njàngale lañ ko teg. Kon te tey jii bu fekkee ne dañu am nguur gu bees, li ñu bëggoon mooy nguur gi jiital, gën a jiital encore, comme ni mu ko waxee, njàng ak njàngale, ba nga xam ne mooy mën a boot lu lépp lu jëm ci santé, mën a boot lu jëm ci agriculture, mën a boot bépp kii de développement, secteur de développement. Donc loolu daal wax dëgg yàlla.
Très bien, Aziz.
Waaw sëñ bi, jërëjëf. Man damay laaj benn laaj bu gàtt rek. Bi ma xamee ni njàngale mi li ko tax a tënku mooy affaire xaalis bu leen war a jox. Ci nu foog ni danoo fay ñele lu ëpp, bàyyi leen ñoom te ñoo kenn gën leen a metti liggéey. Waaye gisuloo ni kiy jàngale na mu la mu war a xam ak na mu war a mel melu ko ba njàngale mi muy njàngale dafa sooxe ba naan le niveau est très faible? Parce que yéen tamit mën ngeen a laaj xaalis, waaye ndax la ngeen war a def ak la ngeen war a saytu ba mën koo def ba xale bi am jumtuwaay wóor, taxaw ngeen ci ba mën koo laaj tey ba par rapport ak xaalis bi ngeen di laaj?
Xam nga foofu ñun COSYDEP du syndicat nag, xam naa pour ñu jàpp ko, coalition la boo xam ne dafa dajale ñu bëri. Ñun li ñu jàpp ci mbir moomu dafa yomb, parce que bi ñuy waxtaan ci mbirum qualité, Sénégal ñëpp naan qualité, qualité, qualité. Ñun dañ ne fokk ñu tekki lan mooy qualité. Ci biir tekki bi ñu jàpp ni dafa am ci ñaar yu ci am solo. Benn bi mooy jàngalekat bi si boppam, ndax kenn du juddu doon jàngalekat, kenn du doon jàngalekat. Jàngalekat boobu ñu namm bi nga namm ma namm ko, bi ñuy tàgg ñun ñëpp naan mooy ki nga xam ni du woon yem si jàngale, waaye doon dem tamit ci yar, ba day xam li muy war ak li mu du def. Kooku dañ ko si doon tàggat, tàggat ko ci 4 at wala tàggal ko ci 2 at. Tey gis nañ ni waxtu wi ñuy tàggat jàngalekat bi néew na néew bi nga xam ni mënuñoo am ci moom yaakaar boobu nga xam ne moom nga wax. Konte nag bu ñu bëggee faj mbir moom nga xam ni wax nga ko, dafay am solo que tàggat bi ñuy tàggat jàngalekat bi ñu jox ko fulla bi mu war, ba nga xam ne du yem kese ci jàngalekat bu mën a jàngale ABC, waaye day nekk ci jàngalekat bu mën a yar. Ñu dugal ko ci ay déontologie, dugal ko ci ay conscience professionnelle, dugal ko ci question yëpp. Loolu moo waraloon COSYDEP depuis at yi waas yëpp ñuy xeex di ñaan nguur gi, di def suñu plaidoyer pour que ñu yokk waxtu wi ñuy jàngal jàngalekat bi, te mu nekk fi ñu toll si 6 weer, te ñu jàpp ni bu néew ba néew war na mën a def at, ndax structure yi leen di jàngalee moo ngi fi, ay EFI la, ñi leen di jàngal ñoo ngi fi, ñu jàngale bañ a jàngale dañ leen di fay, ay inspecteur lañ. Donc amul lenn lu war a mën a tax ba mënuñoo def at bu mat sëkk bu ñuy jàngalee jàngalekat ba ñu mën a am ci yaakaar boobu nga ci am, ma am ko ci, te ñu ko namm ñu ñëpp Sénégalais namm ko. Kon te nag loolu ñun am na solo.
Très bien.
Beneen bi nga xam ne jàpp nañ ko aussi pour am qualité mooy li ñu tuddee implication des parents. Il faut que communauté bi ñu bañ a jàpp ni école bi école u jàngalekat bi la ak ministre bi la. Il faut ku nekk jàpp ni l'école bi suma l'école la. Ba loolu moo lay yóbbu ci chaque fois nga naan suma doom ndax tey jàngi na, lan la jàng, lu tax maître am ñëwul, grève bi lan moo ko waral, mu am ci aussi position. Loolu moo waral ñu jàpp ne ñaari éléments yi buñ ci góorgóorloo, xëy na qualité boobu ñu bëgg.
Jërëjëf Cheikh, ñu ngi lay gërëm. Waxtu bi dab nañu, jeexal nañu liñ ñu baaxee woon ci temps jëm ci Yeewu Leen ak TFM. Ñu gërëm ko bu baax Cheikh Mbow, njiital ko COSYDEP. Xanaa tàggoog mbokk yi, Mado, Abdou Aziz, incha allah.
Waaw, xanaa di leen di jox daje rek lundi incha allah, ngeen di seetaan Yeewu Leen, ndax ci biir koor gi dinañ leen indi la feem yu bees tàkk, waaye ànd ak yiw bu bare ngir wéttali leen ci koor gi incha allah.
Jërëjëf, ni mu ko waxee Mado, altine incha allah suñu jigéen Kebs Thiam, Bijou, Maymouna Gueye sama doom baay ak toute l'équipe, soxna Faty Dieng, MCM, Marie Christine, ñu leen di ziarale. Abdou Aziz.
Waaw, ñuy ziare ñi nga xam ñoo fi nekk, di leen ñaanal kilifa yi nekk ci kaw, yàlla dafa leen sulu ci weeru ñu tudd. Te ma bëgg ñuy déplacer tuuti pañe bi ci koor gi, ndax Alaaji Assane, ndax loxoom léeg-léeg da ciy tegu. Moom laay tàggoo suñu.
Maa ngi lay gërëm Aziz. Xam naa man ku ñeme koor la, waaye ni nga ko waxee également, sama xel mooy bu nu paree émission bi ba dem ba timis ma yóbbaale pañe bi. Di gërëm ñu nu àndal ci ay wàllu sponsor yi, muy waa Patisen, di waa Mia yi nekk ci Wakam bi foofee. Xam naa bu ma paree sax max waay fa la ñuy egg, ndax ñun suba la ñuy um incha allah. Kon laaj na ndékki bu diis tey Aziz. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba àjjuma ak jàmm incha allah. Ñu ñaanal ñëpp kooru jàmm.
Votre margarine Adja, Chocopain et Kango vous offrent Yeewu Leen.